La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkke Touba ak li ko wër, kaddu gu bàyyikoo ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, jëm si ci xew-xew bi nga xam ne xew na ci Touba, tax mu woo ki nga xam ne moo yore kàddoom di Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir, mu ànd ak waa daayira Nooru Daarayni Touba ci kanam, waaye ànd ak waa daayira Hizbu Tarqiya, àndit ki nga xam ne moom la ñu dénk dëkk bi ci ndigalul Serigne Sidi, ginnaaw bu mu jotee ndigal Sëñ Muntaxa, di Cheikh Abdoul Ahad Ka, meeru Touba. Ñu daje fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Bachir gi nekk Daarul Minan. Serigne Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir fas yéene yëkkati ay kaddu yu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa. Kon ñun ñëpp dañuy maase déglu Serigne bi. Su daaneelee, ñu jox Serigne Abibu Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadal mi jiite daayira Nooru Daarayni Touba ci kanam. Su noppee, danañ jox monsieur le maire Abdoul Ahad Ka. Su noppee, ñu jox Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñi daayira Hizbut Tarqiyyah. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Cheikh Mouhamadoul Bachir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf, ataalallahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu. Kon ci ndigalam lañ ñëw fii di leen jettali kàddu yu bàyyi ko ci moom ci këram gu tedd gi mu nekk ci biir, nga xam ne yërëm ko ci coono bee tax, waaye dara duy ko ci woon lu may toogal boppam, ñëpp gis ko ndax li xew tax. Muy kàddu yoo xam ne nag ñu ngi koy jëmale ci bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi murid yëpp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi weesu di gan ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Serigne Touba fonkoon ko lool, daa ko dundalal boppam ak jëkk ahiyatu mawlida nabi min asasi ba ci njaareem. Kon ñi ngi ñaan lim ci daale ci biir jësu ñëpp jàng ko, dégg ko, te xam ne mën naa yéwénal suñu mbir ci àdduna ak alaaxira. La ca dolli ko waat mooy kàddu yu masaw yëm ci mboolem koo xam ne rek loru nga ci xéewal gi nga xam ne suñ borom moo ko wàcce ci kaw suuf, muy taw bi, waaye rawatina nag ñi dëkk Touba. Sëriñ bi nee na képp ku fi dëkk rek te ndox mi laal sa kër wala mu laal sa alal wala lu mu mën a doon rek, sëriñ bi wax na ne mi ngi lay masawu ci loolu te di ko ànd ak yow bu baax a baax a baax, ngir xam ne bu soñoon képp ku dëkk ci dëkk bi rek jàmm nga fi nekkee. Waaye nag nañ xam ne lu baax moo dul yomb. Te Touba nag moom la Serigne Touba waxoon ne daa waxoon ne ku fi sam xel indiwul saw xel dina la fi indi. Kon xam na ne ñëpp dañoo gàddaay seeni dëkk ngir tumuraanke ak jaaxle ak bëgg dëkk ak sëriñ bi. Kon bu soñoon ku fi dëkk ku ne ci jàmm nga fi nekke, ci teraanga rek nga fi nekke. Waaye Yàlla suñu Borom ci boppam nag moom ay dogalam te kenn du ko xëccoo moom, mooy seet lu ko soob mu def ko. Te xam ngeen ne moom mi boroom liggéey bii di sëriñ bi, xam ngeen nekk na ci Gabon samaaniya xijajin illa xalilan, lu jege 8 at muy sottu ki ci moom ab taw. Kon loolu ku ca xool rek lu metti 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 da nga am xolub jëm ko moom. Waaye sëriñ bi nag nee na xam na ne taalibe yërmaane jim leen ëndal mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, waloocu maahil xumami.
Bu soñoon kenn du fi dikkee njàqare. Moo tax mi ngi masawu bokki taalibe bi yëpp ci lii xew, ànd ko ñoom, ndax lii kat xew-xew la boo xam ne bàyyiwut kenn, bàyyiwut kilifa, bàyyiwutub taalibe, bàyyiwut kenn, ñëpp la dal seen kaw. Ndax kenn ku ne lañ ci yëgal sa bopp. Mën naa wax ne man mii jot li kàddu yi sax dañ maa mujj jël si oto, waaye sama oto sax mënta génn sama kër. Kon ñëpp la laal, laalu ka gën a suufe ba ci gën a ka gën a kawe, ñëpp ko yëg. Jumaay Tuubaa ji li ko wër gis ngeen ni meloon. Kon mbir la mu wàcc moo xam ne suñ borom nag boo koy ñaan, la ma doon wax démb rek te sëñ bi daal waxoon ne yàlla boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ci. Kon nag sëriñ bi nee na taalibe yi xam ne mettit bi ñu nekkee ak tumurànke gi ñu nekkee ak jaaxle gi ñu nekkee, waaye nag bu ñu xoolee ci jëmmam ak yërmaande jëm ñu ëmbal rek nañu wóor ne yàgg-yàgg dañ tàggoog moom. Kon loolu mi ngi ciy dalal xel ñëpp, te li ko ci war fekkoon na ko ci, waaye da koy gën a dolliwaat. Kon nañ xam ne sëriñ bi dafa wax ne ci biir loolu nag sëriñ Touba dafa am lu mu digaloon taalibe yi bi muy digle jumaay Touba ji. Waxoon ne ku ne na ci joxe 28. Lam waxoon ci ndénkaane yi dafa waxoon ne lii ma leen di digal nag fu waay jëm nag fu yu bare mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati, rawatina lu mel ne néegu yàlla bii, na ngeen ci góorgóorlu seen kemtalaay kattan, def ca la ngeen man ak la ngeen mënut, te lu ngeen ci mënut fu ci seen doole yem ngeen dem laxasaayu wutu ko ci anam gu sell, te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Daana te rikk nag maa ngi leen di wattandiku loolu lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo yi dañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen xajamal seen, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Daane loolu nag la jiitu ci la koy maye mooy mënal sa bopp, la jiitu ci la koy xañee mooy ñàkk mënal sa bopp. Kon taalibe yi ndigal loolee lañ topp baraay bi ñëw Tuubaa, ndigal la lañ topp ba jumaay Tuubaa ji ñëw ba nëgë ni loolay wéy. Moo tax lu mu mën a doon ak lu mën a xew ci suñ biir itam balañ caa toog di xaar kenn, nañ ko tàmbalee ci suñ bopp ba fuñ ci mën a yam ku ñu ciy fekk suñu ca. Loolaa waral nag sëriñ bi ci yërmandeem jiyaatu wax na liggéey bii xam na ne nit ñi sonn nañu, ndax ndox mi ñi dugg na seen biir kër, ñi dugg na seen mbedd bi mënatuñu jàll. Mu ne kon yëkkati na 200 million joxe ko ngir tàmbalee ko nag, da ko tàmbalee rek ndax 500 million sax la waroon génne. Loolu la waxoon, dama 500 million wala milliard laa war a génne sax joxe ko tàmbalee ko. Waaye ginnaaw bi ñu ko waxee ne ko na tàmbali rek fu ñu toll mu toll fa ak ñoom, mu ne kon na joxe 200 million. Bi mu ko génnee itam ngir bëgg ñu tàmbalee ko ndimbal, teg ko nag ci ñetti daayira yu mag yi nga xam ne ñëpp xam nañ seen taxawaay ci dëkk bi. Kon sëriñ Abibu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo jiite daayira Touba ci kanam dana jox ndigal sëriñ Abdul Ahad Mbacké sëriñ Abibu bu mu wax ci turam, ndax sëriñ bi xam na ne fekkoon na leen ci ñu nekk ca, jox na leen ci ndigal bi ak waaye ña ngi ci woon. Kon dafa def genn kuréel goo xam ne ñoom ñett ñi ñoo koy seq. Sëriñ Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah moom itam mu ànd ko ñoom, ndax baat bi ma ci sëriñ bi tegal dana ma ñoom de lépp lu jëm ci organisation luñ ci bëgg rek mën nañ ko. Ba ca ñetteel mooy sëriñ Abdul Ahad Ka. Yàlla def na bi ma sëriñ bi di woo fi laa ko fekk sax yëgoowuñu. Bi ma waxtaanee sëriñ bi ba noppi mu ne moom kat daa mel ne lu mu noonu sax bu yëkkati woon, waaye dama noonu naa bàyyi ba gis la ba noppi door koo jox door ko woo. Bi mu ko woowee sama kanam itam laaj ko mooy mu wax ko ne ko dama doon laaj ci ndigal ba xam lu ma ci war a def. Xool naa ba gis ne war naa am lu ma 60 millions yoo xam ne dama mënees su ko jënde ab ceeb ak diw ngir séddale ko nit ñi. Ñu boole ñetti kuréel yëpp nag mu nekk leen ñoom ñu waxtaan seen biir ba tënk ko. Sëñ bi moom joxe na xaalis ba noppi. Waaye ginnaaw bu loolu jàllee it nag ñuy soññ bokk taalibe bi murid yëpp ak képp ku bëgg lu baax taman cee jëf dara lu néew néew, bu mu ci xeeb dara, bu mu ci yëm dara, ndax Lottu nit ñi moo toll foofu. Te nit ñi kat hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum. Kon jihaad ci sa jëmm ak sa àll dara ëpp ko doole. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jigéen taalibe bi yëpp, lépp loo leen waaye mën a dimbalee na ko def, bu mu ci xeeb dara, bu mu ci yéem dara. Ku am kër, ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa gi jàll na, màggal Tuubaa gi jàll na, ndegam màggal gi jàll na nag, kër yu bari seen borom néewtuñ fa. Kon nag rikk waaye ña nekk ci ña moom kër yooyu ak lu kër ga rafet rafet, buñ ko mën a jël aale ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Te xam ne kat yonente ba mu gàddaayee Makka dem Madina, muhaajiroon ak al ansaar ñëpp xam nañ ne ñii dañoo génn seen kër joxe. Kon nag nañ xam ne ku def loola itam daan tàbbi ci biir loola. Kon ku am kër goo xam ne tëj nga ko te kenn néew fa, war nga ko mën a aale 2 weer wala 3 weer, bu ko defee mu jëriñ ñëpp. Ci biir ñoom seeni xalaat it, fu ñu leen mën a defal ay tànt yoo xam danañ fa mën di nekk, ku miir sa miir te miir ba danga koy denc rek, ñu def fa ay tànt ngir nit ñi mën faa nekk. Ndax sëriñ bi ci wàllu boppam moom xalaat na ci lotissement bi mujjee def ci yoon Touba Belel, dana fa jël diir bu yaatu tabax fa ay kër def ko addi Sëriñ Tuubaa may ko nit ñi. Ndax xam na ne am na ci ñoo xam ne tumaranke nañ tumaranke goo xam ne boo leen génnee ci ndox mi ba nawet bi jeexee, bu nawet bi dellusiwaatee fa leen di fekk, ndax dañoo dëkk ci xur yoo xam ne du fu nit war a dëkk. Loolee itam am na ci xalaatu boppam boo xam ne incha allah bu nawet bi jàllee wala feeg nawet bi jeex dana ci jublu tabax fa ay kër yu bari def ko addi Sëriñ Tuubaa. Kon loolu itam lu ci waay mooy def rek ngeen xam ne lépp moom lañ koy defal, waaye lu ci waay def Sëriñ Tuubaa lañ koy defal. Te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ne ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la jomb. Kon nag lu ci waay def rek nga xam ne pay ga Sëriñ Tuubaa nga ko seqal. Kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi di jox Sëriñ Abibu mu jox Sëriñ Abdou Lahad ñu àggale kàddu yi ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Si la yàpp moo ci baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Habibu moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy kilifa Touba ci kanam te teew ci jataay bii ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, suñu maam moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak mboolem mbokk yi mu àndal yépp. Di fam nuyoo bi ak siyaare bi di ko teg ci loxo Cheikh Mamadou Bachir, mu jottalil na ko kilifa gu tedd gi nga xam ne ci ab ëttam lan toog, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal sëriñ bi. Sëriñ Habib mi ngi yëkkati am nuyoom ak siyaareem ca nam gën a mate, nam gën a yelloog moom, di ko teg ci loxol Cheikh Mamadou Bachir mu jottalil na ko, di ko siyaare te di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko lool suñu kanam te may ko ak wér ba lépp lim naal yéene koo liggéeyal Sëñ Tuubaa mu defee ko nam ko bëggee te ànd ko moom ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu itam Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne ndigal li ci moom la jaar, moom itam di ko sant bu baax ci ab taxawaayam ci wetu sëriñ bi, ci jàppale ko bu baax, ci taxawu ko bu baax ci liggéey bi. Moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom may fan bu gudd ànd ak wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam ànd ko magam yi suñu borom defal ko lu kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Di yëkkati kàddu nag ci turu Sëriñ Habibu ak ci turu Touba ci kanam gépp, di kàddu yi sant waaye di kàddu yi soññ ko, ndax sëriñ bi kat daf noo wan aw yoon te daf noo soññ, ndax mënoon na noo woo ba ñëw mu jox lu ndigal ne dem leen defi nangam, waaye woo ñu ba ñëw mu yëkkati ne lii am leen dem leen defi ci nangam, loolu ab soññee la ci ñun. Soññee boobu nag nun taalibe yëpp nañ ko dégg ni mu ko defee, ndax bés doon wàcc ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kat Sëñ Muntaxaa mën naa wàcc, buñ ci doon wàcc mën naa wàcc, buñ ci doon noppalu mën na cee noppalu, waaye moom waxtu wu nekk saa su waxee baa mu jëf day mel ni kuy doog a tàmbali liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu ku ne mën nga ko jàng ci Sëñ Muntaxaa. Waxtu wu ne sooy wax ak moom ci sëñ bi, yëg-yëgam ci sëñ bi ak fa muy àgg ak pas-pasam, loo ñàkk-ñàkk pas ne man dana la yëngal delloo la ci Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha royukaay la te waxtu wu ne mu di ko wane, waaye symbolub lislaam la itam, Boo xam ne ku bokkut sax ci tariixa bi te bokk ci lislaam, ku ne soo jullee war ngaa ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi ngir jëmmal lislaam gi ak dundal lislaam. Xar kanamam rek da nga ciy yëg lislaam. Ku mel noonu nag, kilifa gu mel noonu nag, ku ko am sa itte jëpp war nga koo jëme ci lu ko fi bàyyi, sa itte jëpp war nga koy jëme ci lépp lu mu bëgg ak bëggam nga daw jëm ci. Ndax moom kat mos naa ko wax fii ci jataay ne ko li sëñ bi waxoon ne Yàlla ak yonente bi day dañ maa xaasal ci seen bopp, xaasal na mi seen bopp, waaye fekk dañ maa itte. Waaye sëñ Muntaxa itam sëñ Tuubaa xaasal na ko ci boppam, waaye fekk na ko itte. Ku ne xam ne sëñ Muntaxa am itte ju kawe fu mu àgg moo ko fa àggale. Yàlla na ko suñu borom bàyyi lu yàgg yàgg te may ko ak wér. Liggéey bii nga xam ne nag Yàlla dogal na tey jii moo tax moo nu fi dajale di lii xew li ci Sëriñ Basiiru wax doy na sëkk, jëw baamuwaat. Ndax Sëriñ Tuubaa am yol fekk na ko ca Gabon, mu wale moo ki téeréem ba yol ma yóbbu ko ba xam ne ab garab moo ko kal, waaye kon ndox ma fa mu ko jëme woon kenn xamul. Loolu lépp muñ ko te Yàlla képp tax a yonente bi ak bëgg ñoo xettali. Ba tey jii añ bi ñëw ñun ñëpp ñu sukk di añ. Kon lu mel nii su ñëwee nag war nañ koo mën a muñ muñ ko rafet te delluwaat ca moom lam doon daj. 7 at yoo xam ne dara tiimu la ci ak garab dong ngay nekk, nga xam ne fuy buy taw ak buy ngelaw ak lu mu doon te say téere yaa koy gàddul sa bopp, amoo ku la ci dimbali. Loolu ku ko daj te aw xeet képp tax nga daj ko, xeet woowa suñu amee ngor wala ñu am jom war nañoo takk seen laxasaay te fas yéene nag luy sa bëgg ñu daw jëm ci. Kon waruñoo jàmbat, waruñoo jàmbat, waruñoo jàmbat, nañ sant sëñ Tuubaa. Ndax li sëñ bi daj ngir noonu buñ ko xamee lépp lu mën a ñëw jóge ci suñu borom dañ koy sant sëñ Tuubaa te xam ne moom lay lore lépp dox na suñu digg ak moom te lay jar ñoddi noonu ko te dootu dem. Kon lor du fekk Tuubaa moom xarasahallahu taala min kulli makruhin wa bi jaahi man haajara jëm waxoon ci taw jubaan ma foo sëy ni ba fi ne nii loola mooy wéy te du fi mas a jug mukk. Pàkk la boo xam ne suñu borom moo ko ko sangeel, defal ko ko ni mu ko ko defal. Lii fii nuur ay jafe-jafe lépp addina la Yàlla bindut ci ñàkk ay jafe-jafe. Daa am nu ko Yàlla binde noo xam ne moom Yàllaa ko bindaale, waaye du ay jafe-jafe. Ndax jafe-jafe nit ki mooy lu mu nekk te nekku ci jàmm, waaye Tuubaa moom ku fi tàbb yaa ngi ci jàmm. Jàmm nag as ab julli su xasee am mën naa am fu mu jaamoo Yàlla rek mi ngi ci jàmm, te loolu ku ñëw Tuubaa am nga. Kon lii ci des moom mbirum àddina la rek moo xam ne lu fi jaar di jàll la, te it luy dem ba jeex tàkk la. Ndax mbooleem nu ëpp dëkk war a mel sëñ bi ñaan na ko te boroomam may na ko, ndax daa waxoon ne lépp lu mu bind di ko ñaan luñ ko may ba noppi la da koy teggi na rek, waaye rus naa ñaan Yàlla lu mu ko du jox. Kon dëkk bi ni mu bëgg mu mel ko wax na ko ci mëdd fa ni Yàlla nangul na ko dana ni mel, Yàlla nañ bokk ci ña koy melal ci barke sëñ Tuubaa. Kon lii nga xam ne sëriñ bi def na ko muy lii xew mu taxaw ci taxawaay bii te lu mas a xew noonu rek la ciy doxee. Kon waa Touba ci kanam ci turu Sëñ Ayubu ñu ngi ci fas yéene soññiku nañ ci nekke woon, ndax ñi ngi ci woon doon ci liggéeyal sëriñ bi ba tax ci xalaat Sëñ Ayubu ak taxawaay ko itteem taxawaloon nañ kër goo xam ne kër wallu lañ ko tudde, kër wallu, ngir bëggoon a bëgg ñi nga xam ne seeni kër ndox mi nangu na ko ñu yóbbu leen fa. Jot nañ faa def ci xaalis loo xam ne mat na 17 millions 500. La fa nekk guñ ci ay néeg mën na fanweeri néeg yu ñu fa taxawal, def nañ fa courant, def fa ndox, ay wanag ak yëpp ña ngi ko fay monté, fas yéene ñu dem fa. Loolee nag kon ab soñ lii ab soññee la ca loola, lii sëñ bi def ab soññee la ca loola, ñu fas yéene caa sof kon wéyal loola insha allahu taala. Di ci soññ itam taalib bi yëpp ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxee, sëñ Tuubaa dañoo digal ñuy dimbalante, Yàlla sax moo nu ko njëkk a digal ci Alxuraan, sëñ bi digal nu ko, kon dañoo war dimbalante. Kon ku ci nekk ci jafe-jafe sa morom mu war a taxaw dimbali la. Te ni mu ko waxee woon ci muhaajiroon yi bi nga xamee ne dem nañ Madina, lansaar yi dañoo génn seeni kër jox leen ñu ci bari. Am na sax ñoo xam ne dañoo yoon ñaari soxna, dañoo bàyyi soxna benn soxna ba jox ko kenn ca muhaajir ngir yaatal leen, dalal leen. Loolu nag te ñooñu sëñ bi daana wax ni saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Kon ñun tam war nañoo ci saxaaba yi ba def loolu. Kon ku ci am ñaari néeg te dend ak sa mbokk mu amutum néeg, jox ko benn néeg bi ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Ku ci am ñaari kër te sa dend ak sa mbokk mu génn, jox ko genn kër ngir sëñ Tuubaa. Ñi nga xam ne dañoo tabax ay kër ba kër ya mel na war a mel, ñu def ci lépp te Yàlla dogal dëkk wuñ dëkk bi màggal ba màggal lañ fi nekk, nañ joxe kër yooyu ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Taalibe bi sëñ Tuubaa yi man cee nekk. Di ñaanal sëñ bi ci mébét mu rëy mii, ni ma ko waxee woon rek, ci pëstéefam itteem lii ko sax Mamadou Bassir waxee ci mébét mi am ci tabaxal taalibe yi ay kër, Yàlla na ko suñ borom àggalee ci barke sëñ Tuubaa, Yàlla na ko defee na mu ko bëggee. Kon liggéey boobu nga xam ne ñun ñi ngi ci woon ba jotoon cee def loolu, fas nañ ko yéene wéyal. Waaye lu bees lii nga xam ne itam boole nañu ko, ñi ngi nuyu sëñ Youssou Diop, di nuyu sëñ Abdou Lahad Ka, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi, seqal ñoom liggéey bi. Waaye fas yéene ko ànd ak ñoom itam àndin lu rafet, ànd nag ñu koy def ñu ne faaw ñu yëgoo, ndax wolof daf ne wat gaal ak yëgoo. Kon li ci des faaw bu ndigal li jógee wàcc noonu, Ñun ñi seq ndigal yi faaw danañ toog waxtaan seen ndigal loolu nuñ koy nose ak nuñ koy àndee ba li ci sëñ bëgg mu am ko ci. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfeex ju kawe njort ba teex mu teg ko ci suñ loxo mu am ci loo kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Suñu ci tuddee Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy jiite liggéey bi te jot ndigal li, ñu di ko jox nuyoo bu sell, mu joxoon ñu ko Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides, mi nga xam ne mi ngi fii ci biir këram lañ nekk ci saal bi di waxtaan waxtaan yi. Di ci teg Sëriñ Abibu Mbàkke bu Sëriñ Fall mi ak Sëriñ Abdou Lahad Abibu ak Sëriñ Mamor mi nga xam ne moo jiite Touba ci kanam, ak Sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne moo nekk ànd ci Hizbut Tarqiyyah te ànd ak mbooloom ak mboolem taalibe yi fi teew yëpp ak mboolem kilifa yi nga xam ne tudduma seeni tur te ñu ngi fi teew. Ma di leen nuyu, di nuyu, di leen jox rek ak am nuyoo bu jóge ci sama sëriñ, Sëriñ Sidi Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo waral ma toog fii di wax ci bi te am ci moom ndigalam, mu yebal ma ci sëriñ bi ne ma lu xew lu mel nii bu xewee na nga dem ci sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir wax ak moom, dem ci sëriñ bi leeral ko ko ndigal loo ci jële ngeen jëfe ko. Ñu di la xamal ne rek la suñu sëriñ bi Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon, ndigal moom xel mu rafet jëmu ci, te it ñun ci ndigal rek la ñuy dox. Di massawu nag mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi te mbir mi dal ci seen kaw, ndax booy massawu mën nga ne dëkk bépp ngay massawu, ndax lu mel nii bu xewaa sax dañ naan quartier sàngam ak barab sàngam la gën a méttee, waaye tey mbir mi fépp la méttee. Gannaaw fépp la méttee nag, démb ba mu xewee ci suba ba nëgë ni ñi ngi ci waxtaan ak Sëriñ Bass mi ak gouvernement bi, di ci diisoo ak sëriñ bi, di ko yëgal li xew, mu di ñu wax liñ war a def. Ba tey jii nag Sëriñ Bass mi woote ñu ne ñëw leen fii ci kër sëriñ bi, ma jottali leen ndigal li. Fekk démb ba léegi ñu ngi ci xalaat ak conseil municipal bi ak bureau bi nga xam ne ñii ku nekk gis na démb bi mu xewee ba nëgë ni membre bureau municipal bi, Sëriñ Issa mii moom Sëriñ Moustapha Bassirou, Sëriñ Mourtada Lo, Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Moustapha Massamba, Babacar Mbacke ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bureau municipal bi, ñi nga ànd ak ñoom dugg nañ dëkk bi, barab yu bare bari teg nañ fa suñ tànk, xool la fa xew, saafu anteeg nit ña, xam li xew, ndax loolu la ñu jiitale teg ñu ci kanam dëkk bi, ñuy rendre lu xew, ñu rendre compte, ndigal luñ jot jëfe ko, loolu rek lañ fi nekk. Ndax la Sëriñ Abdou Lahad waxoon, ndigal moom xel mu rafet jëmu ca, te ndigal rek la ñuy déglu. Gannaaw nag bu Yàlla dogalee ñu ñëw ci sëñ bi waxtaan ak moom, doon ko laaj nan la ñuy def gannaaw bu ñu jotee ndigal li, fekk moom teg na ñëw, mi ngi ci pexe yu mag a mag a mag ak yéene ju rëy rëy rëy. Mu ne ma nagal sëñ Basiiru Mbàkke mi ngi fiy ñëw léegi, bu sëlmalee tisbaar day ñëw. Fekk bi muy ñëw, bi ñuy ñëw ñi ngi nodd, ñu toog ba sëñ Bas ñëw, mu waxtaan ak moom ba noppi wooñu nañu am ngeen ndigal ci def lii. Loolu moo tax commune bi génne na 60 millions war cee jënd 100 tonnes ceeb ak 1000 bidons de 20 litres yooyu diw, muy 60 millions, mu war ko boole ci ak lii nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati di ko dimbalee nit ñi. Ñu jotaan nag leneen ndigal, muy ndigal lii mooy na ngeen ko ànd ak Touba ci kanam ak Hizbut Tarqiyyah yi ak commune bi, ngeen def benn commission boo xam ne yéen a koy saytu. Loolu nag ñu di ci sant Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, di ci sant ñi nga xam ne ànd nañ kook ñoom, ndax mooy li ma doon wax rek, biñ ñu ne koor gi des na 15 fan ñuy wu um koor, dëkk bi am jafe-jafe ndox lool. Defe naa ne sëñ Mamour Mbacke mi ngi nii toog, biñ leen wooyee ak sëñ Abdou Fara muy Touba ci kanam, woo Hizbut Tarqiyyah yi, woo mboolem acteurs yi nga xam ne ñoo yëngatu ci dëkk bi, maanaam ne leen li ma leen doon wax rek mooy commune bi de dafa noppi ci tàllal loxoom ci képp koo xam ne bëgg nga lu baax te yaa ngi yëngu jëm ci dëkk bi, ànd ñu fas yéene ko ànd ak yow. Loolu bi ñu ko defee, defe naa ne biñ dajee ca jafe-jafe forage yi, ñu amoon jafe-jafe pompe ak paan, Bi ñun ñëpp biñ ko àndee bi ñuy laata am 20 fan, defe naa ne am nañ solution bu wér a wér a wér ci forage yi. Loola nag laa doon ñaan rek di tàllaloon loxo mboolem ñi nga xam ne ay acteurs lañ yuy yëngu ci dëkk bi te bëgg lu baax te bokk luñ bëgg, ndax ñun ñëpp defar rek lañ bëgg te kenn rek mënul def dara. Kon bu ñun ñëpp buñ àndee, yaakaar naa ne songu lenn luñ songu danañu ko daan. Waxantuma naa rek biñ ci amee ndigal. Kon tey bu sëriñ bi wootee boole ñu ñun ñëpp ne nañu ànd yëkkati lu toll di jëf ji ma yëkkati joxe ko, commune bi teg ci lii, Touba ca kanam nekk ci, Hizbut Tarqiyyah nekk ci. Yaakaar naa ne loolu mooy doxinu taalibe, te fas yéene nañ ko doxe, te fas yéene ko rafetal, te fas yéene ko wéral. Loolu rek mooy li nga xam ne moom laa ne woon danaa ko wax ci turu conseil municipal bi, ci turu bureau bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di masawu bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi ci am nañ ci ay jafe-jafe, waaye di jaale ñi nga xam ne bakkan yi nga xam ne loru na ci, ndax ñaari bakkan loru nañ ci démb. Tey jii am na beneen koo xam ne nii li ma doon wax ci presse bi, na ngeen sensibiliser nit ñi te ci courant bi ak ndox mi, ndax fu ndox taa te courant ne fa mën na indi jafe-jafe. Tey jii ki nga xam ne suñ borom dogal na mu nelaw mu faatu ci loolu la def, dafa dugg ci ndox mi ci kër gi, nekk coupé wuñ courant bi, prise bi jël na ndox bi mu jëlee mu maas ndox mi, ci la dox, ci la daanoo ba ñàkk ci bakkanam. Léegi nii mu ñetteelu nit yoo xam ne seen bakkan dem na ci. Kon nag ñuy continuer rek di ñaax presse bi, di leen ñaan ndimbal, di leen soññ ñu sensibiliser nit ñi ci loolu. Nañuy sensibiliser nit ñi ci poto yi nga xam ne nit ñi nañ koy dànd buñ ci wéeru, waaye ndox yi nga xam ne dafa taa aussi ñu di ko moytu, ndax xamuñ fu ci courant toll. Te kër yi aussi ñu ñaax leen ne képp kër goo xam ne nii ndox mi jóg na ba romb prise yi, bu ñu coupé courant bi bu ñuy liggéey ci kër ga wala bu ñuy tànk ndox. Loolu waxoon nañ leen ko démb. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp ak di leen baal ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.